Pexe am na.
Solution yaa Surtout à la di nga ñëw ak ñun ci ay perspectives yeeg solution yeeg lépp ci incha Allah ci waxtaan bi lay doon.
Et surtout ça, pexe am na.
Yéen itam, participer à l'émission, interagissez avec notre invité du jour. Moom mooy kan? Ki nga xam te ne ni candidate la ci élection yi ñu jëm. Loolu moo taxoon sànq ba tey ma denc ko, ndax présentation bi sànq waxuma ko, mais dama ko dencoon ndaxte dinañ ci tàbbi incha Allah. Mimi Touré, ñi gën koo xam ci Aminata Touré, mooy suñu gan tey jii, man ak Mandione Aïdara. Mandione Aïdara, ma bàyyi la nga continuer, sinon on attaque beneen partie ci émission bi.
Non, doxalal, wéyalal.
Ba tey jii nii, présidente, dinaa ñëw ci yow ak sa wàllu candidature beeg li nga may proposé, li ngay teg suñu loxo, parce que ba tey ji maa ngi xaar nga tegal ma dara sama loxo, man sénégalais lambda bi. Mais en attendant, on va parler un peu de politique. Xam naa di nga ne politique bi intéressé nañu, mais li tax mu intéressé ñu mooy ni nga ko dooree sànq. Sa définition bi da nga maa jàppale. Mooy aaru gérer les affaires de la cité, comme ni ñu koy waxee. Te affaire cité bi yëpp, ñëpp a ci bokk. Ñu gis ne dafa am loo xamante ne ni c'est de l'actualité. Lieu public bu ñu dem, on entend maintenant xale yi di way Sonko namm naa la. Une sonkorisation, comme ni ñu koy waxee, des lieux publics, surtout dans les stades. Ban message nga ciy tiré?
Mais message bi ma ciy tiré, c'est très simple, mooy président Macky Sall fokk avant muy dem mooy mu libéré ko, mu libéré ko, libéré yeneen jeunes yi. Ñun suñu responsable Tambacounda département ma ngi ci kaso ba depuis des mois. Ñu libéré leen ñoom ñëpp te deful dara nag. Buntu këram lañ ko fekk, ramasse yóbbu, participation à manifestation interdite sa buntu kër. Voilà, yooyu cas yooyu dafa bëri. Donc vraiment mu libéré ko, parce que téye nit ki nag aussi du régler problème bi, parce que doo ko téye indéfiniment. Comme moom dafa ne woon ma ngay baal ñëpp, voilà, baal na fi ñaari candidat yoo xam ne mu bu leen baaluloon duñ mën a nekk candidat. Mais na baal ñëpp, ouvrir le jeu, ku nekk ñëw toog expliquer sa programme. Voilà, Sénégalais yi fal ki ñu mën a fal. Voilà, ki ñuy fal pour def yii ñu wax, mais ñu ñaanal ko. Voilà, bu defut aussi li nga xam ne moom la wax ne moom lay def, mais élection beneen élection bu ñëwee ñu changé.
Yaa ngi wax baal na, mais est-ce que ñu ngay wax noonu baal na leen? Est-ce que baal na leen?
Mais li may wax baal mooy ñu ngay participer ci élection. Loolu man noonu laa ko gisee.
Parce que dafa woote waxtaan. Ne ñëw leen yéen ñëpp, amul kum ci xañ pour mu ñëw. Yow demoo. Ki ngay wax nii demul. Donc naa koy nan la koy baalee, comme ni nga ko tuddee baal.
Mais dama defoon ne waxtaan wi.
Pour ñëpp la.
Pour ñëpp la, waaye yow kay bul seet ku ñëw ak ku ñëwul ak yow yaay baalaate kay. Bul seet ku ñëw ak ku ñëwul. Yow fexeel ba loolu mu doon mesure générale, jeex na. Bu ko defee ñëpp bokk. Mais élection boo xam ne da nga naan kii laa bëgg mu bokk, kii la du bokk, kooku aussi du démocratie.
En réalité, est-ce que loolu moo am aussi, madame la ministre?
Mais looloo am kay, leneen dana am, looloo am, gisuma ci leneen ah.
Gisoo ñi ngay wax ni ñoom ay dossiers yoo xam te ne nii justice moo tegu seen kaw ndodd.
Amul, man nee naa la sama responsable.
Parce que yow par exemple yaa ngi nii, bu soobee suñu borom bu amee parrainage da nga nekk candidat. Parce que amoo problème ak justice, amoo problème ak kenn.
Ah, temps yi toppoon nañ ko fi dara de. Ñu ngi ko doon activé de.
Non, loolu
Fu ñu mujj? Laaj naa la fu mu mujjee.
Foo toll?
Boobu fu mu mujjee? Mu nee naa la bu ma yoreloon Bu ma yoreloon Macky Sall 100 000 francs mu yóbbu ma justice.
Leeralal Sénégal.
Ki nga xam ne moo jiite sa liste waral la Sénégal nga seppi ko Assemblée nationale génne kooku, bu la yoreloon 100 000 francs doo ko may. Mais parce que dara newul ci, seet na ma fu nekk. Man dama géré woon li ma waroon a géré.
Ah, seet nañ la fu ne.
Jàmbaar.
Seet nañ la fu ne.
Bien sûr que audité na ma, audité na ma kay, du benn yoon, duñ audité dama kaw ba suuf.
Bi nga paree wala?
Pour bi ma pare. Un an, te maa ngi dem un an 4 mois ma 5 mois au conseil.
Bii nii nag bi nga géddee ci man après Assemblée nationale foofu aussi.
Non, Assemblée nationale geddu ma de, daf maa dàqalu.
Ah déet.
Déet,
Président yaa njëkk a buddee nag saal ba nag.
Ma bu dee mooy lan? Mais ma ñoo nekk député ba nekk député non inscrit. Yow tamit benn fàttali ko affaire bi ni mu demee.
Non.
Non, jour ba ñuy
jour bi ñuy tabb li nga xamante ne ni moom mooy Foofu la
Da ngaa génn salle.
Waaw, mais su ma Waaw, mais su ma neexee génn salle bi.
tout a commencé foofu de.
Waaw.
Parce que mais non, mais xam nga du ma ñëwaat sax ci yu mel nii parce que dama koo passé. Mais li am ba am mooy la ma génne Assemblée nationale mooy waa Benno Waaw, bien sûr, bien sûr, bien sûr.
Démb tax nag ñuy wax tey. Démb tax ñuy wax tey.
Mais nag comme que yaa ngi janoog
Mais li ñu gën a intéressé Sénégalais yi, gëw ma ne li xewoon Assemblée nationale moo gën a intéressé seen auditeurs yi.
Non, ñun waxuñu si loolu sax, mais waxtaan mooy andi waxtaan.
Voilà, non, mais su ma leen waxee li ci nekk kay ngeen jàppe ko noonu. Li ma la jàpp mooy la ca mujj mooy Benno Bokk Yaakaar ñoo réunir génne ma Assemblée nationale, PDS jàppale leen.
D'accord, bu ñu génnee ci loolu noonu sax, boo gisee question bi, laaj bi mooy maanaam bi incident boobu noonu amee ba nga ne ñu dàq la comme ni nga ko waxee, est-ce que Waaw, illégalement.
Mais illégalement. Dañu violer la loi.
D'accord. Est-ce que ci ginnaaw teg nañ la ay mbir yoo xam te ne nii c'est pour Tëqatal la, pour teg la ci yoon?
Yan mbir lañ mën a teg?
Loolu laay wax, ndax déggoon nañ fi ab benn rapport boo xam te ne nee nañ nañ koy tuub.
Yow defe nga ne fi ma jaar ak président Macky Sall ci troisième mandat bu amoon dossier ci man du ma woon. Yow gëm nga loolu? Yow gis nga ni muy jëflanteeg opposant bi, du gis nga rek.
Gis nga ren non ni muy jëflante ak opposant yi, dama nga ne bu ma amoon dossier bu ma am contre man, danaa toog fii tranquillement di def li may def, parce que amu ko, amuloon dara à me reprocher, rien.
Mais wër na.
Man dama jàpp bu ñu ñëwaatee ci Ousmane Sonko, dama jàpp ne ñaari chef d'accusation la amoon, juge bi tege ko ne kon waroon nañ ko bàyyi mu dem yoonam. Noonu loolu laa ko gisee, tout simplement.
Mais ak li nga nekkoon nga fi jëwriñ gu ñu dénk wàllu yoon.
Bien sûr. Bien sûr.
Fi mu toll nii yoon ak Pastef, Ousmane Sonko, on parle de dissolution. Fi mu toll nii Pastef déposé na recours. Selon suñ sukkandikoo ci expérience bi nga am ci wàllu wi, rawatina wàllu justice bi, est-ce que am nga yaakaar ni recours boobu dina yegg fu mu war a yegg?
Non, Man gaw ma ne recours ba dana régler la question, parce que d'abord recul historique la. Ña nga gëj a tase parti politique 1960, loolu dafa mel ni retour en arrière de 63 ans.
Mais fekkee fee amoon fële moo ñëwaat fii nag.
Non, kay nañ commencé bi président Abdou Diouf, Ablaye Wade di faire face à président Abdou Diouf. Yéen a ngi fàttaliku incident yi fi amoon ba ay mort de policier laa wax de, mort de policier, sept policiers. Taxuloon ñu dissoudre PDS, taxuloon ñu dissoudre PDS, parce que voilà, dañu jàpp ne démocratie nag da ngay am parti d'opposition, am parti au pouvoir, sinon dootul démocratie.
Kon bii lu leen neex lañ def.
Voilà, mais je le pense. Ñaareel ba bi nga xam ne moo gën a jege, Ablaye Wade contre opposants yi fi nekkoon, Macky Sall, Moustapha Niasse, Tanor, mais luñ fi waxul. Macky Sall ci boppam taxaw na fi, président Macky Sall ne voilà, président Ablaye Wade bu deful li mu war a def, ca palais ba lañ koy fekk.
Délogé.
Loolu nu mu tudd? Du appel à l'insurrection?
Ay kàddoom la woon de.
Ay kàddoom la woon. Loolu du appel à l'insurrection? Pourtant dañ jàpp rek ne waxu opposant la, dañ di jàll. Voilà, donc moom bu nu ko appliqué woon lii muy def opposant am, kon moom du fi nekk. Kon loolu recul la tudd, recul démocratique. Nañ dellu si waat. Man su ma amee conseil ma koy jox, mooy mu rafetal génn bi, voilà, ne baal naa ñëpp, dem leen élection. Ku gagné gagné, man dem naa suma yoon. Maa ñaanal leen.
Comme ni nga ko waxee, nga ne sa njorto mooy recours bi ñu teg du am benn suite bu favorable. Kon est-ce que gënut su ma suñu sukkandikoo ci li xew, Pastef tey jéem a wut plan B, wala sax ex Pastef jéem a wut nu ñu amee ab candidat ci élection ñu dëgmal?
Ah non, loolu nag du ma dugg ci si ni ñuy tojee ñoom seen bopp janax. Ah, kooku bàyyi leen ñoom ñu seet seen stratégie. ñu koy defee.
Peut-être yow
Ah non, ñoom.
Peut-être yow, waaw, comme.
Man candidat la.
Moo tax may wax.
Man candidat Mimi 2024 la.
Ah mais coalition Ci coalition bi nga bokk.
Man candidat 2020, non, ci F24 la bokk. Voilà, mais ñoom ñoom Non, bokk ma Yewwi.
bokk Yewwi quoi, fàtte naa.
Man F24 la bokk.
Waaye D'accord, waaw.
Bokk ma Yewwi. F24 la bokk. Ñoom ñun ñëpp ñoo bokk F24. Ñoom dinañ seet nu ñuy gérer seen i mbir. Mais je pense que ba tey ñu ngi am yaakaar ne Ousmane Sonko dina, il est toujours éligible et que dina participer ci élection yi.
F24 bi
Te man su ma doon jox conseil président Macky Sall, loolu laa koy wax, parce que loolu mooy rafetal génnam.
F24 bi nga bokk, gars yu bëri jàpp nañ ne après bien sûr renonce son excellence le président Macky Sall ci wàllu troisième candidature bi, amatul raison exister. Ndax partagé nga cette idée?
Waaw, d'abord c'est une grande victoire du F24, ah.
Nu mu nekkee grande victoire?
Ah, ma président Macky Sall bàyyi troisième mandat. Moom li mu mës a def, li mu mës a def yëpp, troisième mandat tax mu def ko.
Waaye yéen taxaw leen mu kii ko.
Ah bon.
Taxaw leen mu bàyyi ko.
Il y a eu ñaata mort? Il y a eu combien de morts? Moom sax bi muy expliquer sax lu tax mu bàyyi bokk na ci, puisque nee na.
Non.
Voilà ni situation bi
Nee na nee na nag kenn xoxotalu ko de.
dégg nga président si.
Waaw, mais ma d'accord.
Moom nee na moom sax am na droit, ah, nee na am na droit, mais.
Amul droit, amul droit. Bu amoon droit defi ko, amul droit. Mais bon, loolu weesu na.
Mais yow li la opposé woon ak moom.
Noonu weesu na.
Moo nekkoon loolu noonu, troisième mandat. Léegi loolu weesu na. Donc c'est quoi le problème actuellement ak moom?
Il y a aucun problème.